بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صاحب الكتاب الأبقاء والقلب الأتقى والصوب الأنقى، خير من هلل ولبى وأفضل من تاف وسعى وأعظم من سبح ربه الأعلى، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu koor te dëppale ñu ak ngëneel Ramadan. Ñu am kontaante bu baax si dellusiwaat àndaat ak yéen suñu waxtaanu koor. Tey ñu indil leen tomb bu am solo, mooy charte surutu Ramadan, mooy charte yi nga xam ne bu dajewul si yow rek koor gi du mën a baax. Foofu nag day seetlu ko si ñetti xaaj. Dafa am lu ñuy tuddee surutu wujub, am lu ñuy tuddee surutu wujub wa sixa, am lu ñuy tuddee surutu sixa. Ñu ñëwal leen si faram fàcce yi. Ba si njëkk mooy surutu wujub. Foofu day seetlu ko si ñetti xaaj. Bu njëkk ba nag mooy subuutu shahri, mooy saxu weer wi. Saxu weer bi nag dana amee si ñetti anam. Benn, nga gis ko, wala nga dégg xibaar ñu ne gis nañ ko, te xibaar ba bàyyi ko si ñaar ñu maandu, wala mu bàyyi ko si mbooloo moo xamante ni mënuñoo dëppoo si wax lu amul. Ñaare ba mooy bulux, mooy mazoor, ndax ko war ko ba ni wa kullu taklifin bi shartil aqli maa buluxin bi dammin aw xamlin aw manin aw bi mbaati shaari aw bi samaana asara xawlan zahar. Ñetteel ba mooy qudratu ala sawmi, moo na am kàttan ci woor. Waaye koo xam ne dafa feebar wala mu amee ngànt, ni ki jigéen joo xam ne dafa nekk si ngànt, wala muy nàmpal mënu ko boole ak woor, wala mu toll diggante mënu ko boole ak woor, ñooñu dañuy dugg si aay boo xam ne ayyaama maadudaat wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Ñaareel bi mooy surutu wujubin wa sixa, moo sart yi nga xam ne buñ daje si yow koor gi war na la te boo ko defee dana mu wér. Ba si njëkk nag mooy àqlu, mooy na fekk mu am xel. Waaye koo xam ne ànd xelam, koor war na ko, waaye bu ko defee du wér. Ndax dof moom Imam Maalik da ko jàppe muy feebar. Moo tax képp koo xam ne dafa dof, dof ba lu mu yàgg-yàgg, donte ati at la, su wéree koor yi jàll yëpp da leen di fay. Ñaare ba mooy an naqaaw min damil xaydi wan nifaas. Jigéen na fekk balaa koor di wér si moom na set si dereti nifaas ak dereti regal. Waaye jamono yi nga xam ne mu ngi ànd ak ñaar yooyu, koor waru ko, te bu ko defee maanaam du wér. Bu ko defee si jamono boobu teewul tamit bu demee ba set, maanaam koor yooyu moom da koy fayaat. Ñetteel ba mooy surutu sixa, moom benn la, mooy al islaam. Yéefar donte ponki sharia yi war na ko, waaye nag charte boobu mooy dafa tuubagul, maanaam balaa nga see def benn mu wér foofu da ngay tuub. Moom la waykat ni aw jibhu bi shahri wa bil ixtilaam wa saxa bil aqli wa bil islaam. Mu ne aw jibhu, na nga waral koor bi shahri, ci boo gisee weer wi, dangoon nañ anam yi muy saxee, wa bil ixtilaam ak si mazor, dangoon nañ anam yi nga xam ne si la mazor di amee. Waaye nee na wa saxa, dana wéree moom koor bil aqli, maanaam ci am xel, wa bil islaam ak si mazor. Ñu ñëw ak yéen si naafila guddi juróomeel. Naafila gi ñeent rakka la. Rakka bu nekk faatixatul kitaab mooy jàng benn yoon, alam nashrah ñetti yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon. Nee nañ ku ko julli, Yàlla dina ko bindal ci fay ak ci yool comme ku aj 1000 aj, umra 1000 umra. Yàlla dina ko tijjil bunti wërsëg, tëjal ko bunti ñàkk. Yàlla dina ko bindal ci yool, ñaari malaaka la koy boole, ay buñ jàng ñu bindal ko ay xasanaat, faral ko ay sayyi'aat. Yàlla dana yëkkati darajaam ren ba déwén. Su faatoo, martaba ku shahid la ko Yàlla di jox, te mooy da koy jégal mboolem bàkkaaram, da koy dugal àjjana ci lu mu koy réglé. Da ko noonu bi faat tamit sukuraat gi sukuraat bu woyof lay doon. Na ko tamit Yàlla dina ko gërëm te dina ko ubbil buntu ci bàmmeelam, buntu boo xamante day jàkkaaroo ak aljana, bu ko defee di bànneexu ci xéewale aljana yi ba keroog ilaa yawmil qiyaamati.
بسم الله الرحمن
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن.